Ñoo nañ ko ñaanal mu reposer en paix. Gaañu Sénégal moo gën a métti ci àddina. Da ngay gaañu, gaañu waat, gaañu waat, gaañu waat, gaañu waat. Sénégal boo fi gaañoo, doo gaañu benn gaañu, da ngay gaañu 100 gaañu yow ci biir morgue bi nga tëdd. Mais j'ai jamais vu, man musuma gis lu mel nii. Ñun pays de la teranga. Non, dañuy waxtaan ci xel mu sell. Man amatuma temps wu classe kenn, amatuma temps wax kenn dara. Mais démb dama dugg ci internet bi, sama xol naqari. Baye Zal mi fi jóge, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana yi fil daw si. Bàyyi leen ko mu reposer wu en paix. Mais wax ju ñaaw ju ne ñu ngi koy wax, jëf ju ñaaw ju ne ñu ngi koy jëf. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Sénégal, man Yàlla sunu borom maa ngi lay ñaan, Yàlla nga ma may ma dund ba dund sàppi ma, ma dee. Te bu may dee naa dem ba digg Europe. Ma gaañu, ñu toog di wax ci deram lu ñaaw. Ay diw dafa xaru, ay diw dañ ko def lii, ay diw dañ ko def lii, ay diw dañ ko def, dafa ñaaw. Baye Zal nit ku baax la woon, man xam naa ko, yor naa numéro am. Nit ku baax la. Yàlla moo sàq bakkan, Yàlla moo jël bakkan. Yàlla ku mu wax ni da ngay dund, da ngay dund. Yàlla ku mu ne da ngay dee, da ngay dee. Kon nit bu gaañoo wala mu génn àddina, nañ ko ñaanal. Nit bu gaañoo wala mu génn àddina, nañ ko ñaanal. Nañu bàyyi wax ju ñaaw. Ñun Sénégal, barke Seydina Muhammad, tàmm nañu jëf ju bon joo xam ne kenn mësul gis lu mel noonu. Balaa ñoo mën a seede nit ki rek mu génn àddina, balaa ñoo mën a wax nit ki ci lu ñaaw mu génn àddina, balaa ñoo mën a taxaw rek seedeel nit lu bon mu génn àddina. Ñaaw na. Ñun Sénégal lañ dëkk, ñun ay jullit lañ, di wax baatu laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mais donc ñun xamatuñu ñun ban pays lañ nekk. Yow boo gaañoo doo reposer en paix. Soo gaañoo dañ lay waxal. Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla naa gudd fan ba TikTok jeex, ba TikTok amatul, xewatul, ma doog a génn àddina. Man loolu laay ñaan Yàlla sunu borom. Parce que boo génnee àddina nekk ku siiw, wala nga génn àddina nekk koo xam ne ku nit ñi doon seetaan lañ, sa dee du naturel. Dañ la naan dangaa xaru, ñu ne la wala dangaa jël dorog, wala ñu ne la carrément dangaa màndi wala. Mais Sénégal dee bu naturel moo amatul. Man dama jaaxle pourquoi boo deewee ñu lay waxal wax yu ñaaw. Te mënte kii génn àddina nit ku baax la. Ci Waali Bàllaa ko sekk laa ko xamee, mais boo ñëwee ci Waali siisul kenn ci Waali. Baye Zal Dakar, Paris la ñu xamante man ak moom Paris. Mais Baye Zal boo taxawee di wax ak moom da ngay xam ni kii nit ku. Li ngeen wax ci TikTok bi lépp maa ngi ko gis, mais damaa amul seen jot. Maa ngeen bokkatuñu level. Focus ci boppam. Sama maam da daan wax naan mag mu toog di saw balaa kenn tooy nga lóor. Mag mu jaaxaan di saw balaa kenn tooy yow nga lóor. Toog di nax sa bopp moo am fii, toog di nax sa bopp. Mais ki am xam na, ki ñàkk xam na. Mais yéen da ngeen a neex naan fu Mame Ndiaye Savon. Xoolal kii lu ma ko def bëgg na. Yéen da ngeen di noppi. Kañ ngeen di noppi? Kañ ngeen di tëj seen lii? Ki bokkut ak ñi ngeen may jaxaseel de, ñi nga xam ne ñu concentré wu ci commentaire. Soo waxee ne leen carrément Mame Ndiaye lii la la wax rek, dangaa ñàkk fay, dañu bàyyi Mame Ndiaye. Kii bu ma ko waxee lu négatif ci internet, jour boobu la gën a bëgg Mame Ndiaye. Kii maa ngi moom xoolal da baax séquñu bàyyante pour yéen ngeen noppalu. Kii maa ngi moom ñoo séqul bàyyi. Ay diw dafa xaru, ay diw dañ ko def lii, ay diw dañ ko def lii, ay diw dañ ko def, dafa ñaaw. Baye Zal nit ku baax la woon, man xam naa ko, yor naa numéro am. Nit ku baax la. Yàlla moo sàq bakkan, Yàlla moo jël bakkan. Yàlla ku mu wax ni da ngay dund, da ngay dund. Yàlla ku mu ne da ngay dee, da ngay dee. Kon nit bu gaañoo wala mu génn àddina, nañ ko ñaanal. Nit bu gaañoo wala mu génn àddina, nañ ko ñaanal. Nañu bàyyi wax ju ñaaw. Ñun Sénégal, barke Seydina Muhammad, tàmm nañu jëf ju bon joo xam ne kenn mësul gis lu mel noonu.
2 mois wala 3 mois.
Déedéet. Déedéet, un mois 20 jours rek laay def ñibbisee bato. Man maa bëgg a ñibbisee bato. Waaw, man maa bëgg a dem Chine ñibbisee bato.
Xeetu coono yooyu lu la ko jaral?
Maa bëgg a découvrir rek bato yi, dafa neex tëdd nelaw.
Dangay neex de.
Neex ah tey la xëy la laal ku dul xalaat bato Joolaa rek lu la neex defal.
Waaye demal.
Hey!
Ku dul xalaat ba tala joolaa lu la neex defal. Mais kaay leen sama gambu 10 000 bii, mais sama gambu 10 000 bi c'est xënta, mais sama gambu 10 000 bi jooyoo leen ci yéen. Sama gambu 10 000 bi li ci ma nee la.
Ay 1500 grammes.
Ki mooy li ci ma nee la Njaay saala xarit ngoone.
Waaye de moom moo tax sama moo tax booy ma war a may yoon Dakar bi naan loolu la ñuy xëccoo ma chaque jour su ma nee Kër Moussa bu génnee ne ma leen bàyyi ma dem Dakar booy bañ ah.
Dégg naa sa gelu, mais yi ñi ngay libéré ñëpp say gel lañ da baax xama ko wax.
Ah keroog kat am na ku taxaw fii ne Lito ay 1500 lay fay, ma ne ko Lito dafa baax, waxuma jalam la de.
Serigne Bamba nag xoolal xaaj bi ñu may may livraison yooyu yëpp.
Kóllëre, kóllëre.
Barki Seydina am na ñoo xam ne 3 ans si ren maa leen libéré wala 4 ans.
Nee naa ko Yoff, Medina, Ouest Foire.
Am na koo xam ne encore lu ma gënoon maam mbuusu sa mbuusu diw crème les pieds pot yu weex ya.
Waaw.
Barki Serigne Bamba mu génne ma def ma ne ko teel li dama koy yóbbul maam boo ma ko yóbbulee maam moom lii boo aka yàgg diw ci yow.
To xale yi nekk Sénégal lépp mën la ñuy diwoo.
Non li ngay gis
Da ngay gis sama noonu sax di diwoo sama diw may ree.
Ñu nekk ci réseaux sociaux.
Sotti ma saabu.
Keroog am na sama boo xam ne man la wax ma ne ko gars yi man nag mu wax ma ne ko amul lamp bi ñu doon jël ko du jeex.
Mer waaw.
Non jaay leen rek sa noonu nay diwoo sa diw.
Dama bëgg mu Ma yéene mu xam.
Waaw. Maa ngi ci jàmm.
Luy loolu yow.
Boobu nag ma dem ça va, comment tu vas? Mais dama gis promo bi léegi ko mu ne ko amul.
Nga ne ko rombal.
Ñaan la koy indi.
Am.
Waaw. Dara kii moo
Tey gambu 10 000 bi moom tey damaa dóor ba ma tëdd.
Waaw baax na, maa la koy indi.
Tey gambu 10 000 bi damaa rëq.
Léegi maa ngi may pare nii maa ngi defar gaam bi su ma paree rek woo leen di la.
Mu ne ko waaye gambu 10 000 waaye.
Non sama waaye nga yow boo def noonu boo paree rek ñu jël. Non su ma la fàttee fàtte sama bopp.
Waa fu tey mayu leen soos bi xanaa.
Ah ok.
Cag-cag ba pare fu akam fit yeewu ni day raxas ak bale ma ne ko yow maam jànk loolu ko la raxas loo.
Neen day sëy sëy bi.
Neen day sëy sëy bi.
Loolu la wax de grand bi de mu ngi bëgg a rey temps yi. Yow taxaw fee naan ma grand bi café laa bëgg ma ne ko teel na de fi nga taxaw ni di ma yónni café teel na de maam.
Ma ñëw rek yeewu rek gis fu di bomb ma kat yeeg ak ra di tuur mbalit mi ma ne ko yow kan moo la baleeloo kan moo la raxas loo.
Waxal waay.
Waa jànk bi ma am léegi lan lañ koy doyee.
Day sëy sëy bi dafa jonge na. Daa jonge ci kii.
Fu bàyyiwaat naa ko yow Rico.
Non bu def lu bon loolu waaye grand boo ko bàyyee fee lay toog di jooy.
Maamu na nag ñun suñu waa kër dañoo gannaaw de.
Gannaaw.
Serigne Bamba.
Man sama jabar du bale du fóot du yàq du paase. Suñu waa kër bu ñu ko nee toggal ba ko rey wax xoolal na leen saaga man moom faram ñoom.
Man moom yombalal naa ko ba ma taxee may sëy bi.
Xoolal.
Rico léegi bàyyi nga ko baja ci man nga ñëw.
Yàgg na. Boo bëggee léegi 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 ñëw.
Bu la saaga bu ñëwee.
Yéen mbaadu sama kër gu jekk gee tax yéen ñëpp bëgg a ñëw.
Yàlla yéen naan sama bopp.
Non moom bàyyi ko. Non man dama bëgg ñëw quoi. Te li coow ñu essence.
Non bu tegee dara rek loolu lañu jaar. Waaw.
Man may wax nii dëgg la ci man.
Da baax fuude bu xëyee. Tey damaa yeewu rek di dem di sangu ji rek ubbi pour jël.
Ok baax.
Am na lu ma doon jël de fekk ko muy bomb. Ma ne ko yow kan moo la raxas loo?
Ah grand bi day sëy sëy bi nag.
Grand bi de.
Keroog Keroog tiim naa ko yedd ko ne ko grand moom ne ma naam ma ko dem defar néeg bi dem defar lépp comme yow da ngaa gaaw a jooy mu ne ma bàyyi da ngay jooy.
Li coow lañuy defaral li coow.
Daa gaaw a jooy de sëñ ko. Yaa ngi dama ko mujjee yërëm man xam nga nu mu demee noonu.
Li coow baa xam ne benn jabar laay takk si ñu ko mën a jabar.
Kan ma ne maam noppala naa ko boo bëggee nii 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 pare naa bu dénk la sama bopp àdduna ak àllaaxira.
Waaye ami bitee Ami bitee de ma may garabu nelaw boo xam ne booy wax sax da ngay jaya.
Samay yax rek laa la laaj. Bon instant yii toll nii yaa ngi sëñ yaa ngi commencé.
Maa ngi nelaw.
Yaa ngi nelaw de.
Xool sama bët yi yëpp. Nee na Turki la jëlee garab bi bii garab de bu yeboo ñu tere ko Sénégal. Boo ko naanee da ngay mel ni ku volé.
Ba jox la garab yi ñuy yox dof yi raffinerie.
Ah.
Donc
Waaw. Day jox garab yoo xam ne bu ñu ko naanee.
Da ngay ceene ni ngay def.
Sa léppay nelaw.
Ak a métti.
Mbaa ami bitee mbaa may ma wi ñuy jox garab dof.
Li coow bu yeboo nga vérifié garab bi nu mu tudd.
Parce que li coo ngi taxaw ñeenti li coo laa gis.
Li coow maamu daal garab bi nu mu tudd. Am na garab boo xam ne anticoxy la tudd, anticoxy pour dof yi la.
Waaw xam naa ne kooku soxorewul noonu. Sa heure liggéey bi jot mu lay jox garabu ndox.
Kooku de démb la ma ko may bañ jógee sutin ba.
Boobu ba léegi ngay nelaw nii rek garabu dof la la jox.
Te maa ngi naan Kumba Ja damay jënd garab, mais ami bi tey bi kii la ma may tablette bi, ñaar moo ci nekkoon, ma may naan benn bi jox fu benn bi. Su paree bu Kumba Ja bi laay jënd. Kumba Ja boo muusoo da ngay defar gaab yu bari teg ko doolu. Wuyul Adel.
Yii amul numéro, maa ngi bind.
Non, kii yu mag, diw yu mag.
Maa ngi bind sama numéro.
Gambu 30 000 am na kay.